Ayca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Ñu dem ba Jawbe, lu fa am ab jeune vulgarisateur moo daal di électrocuté wu ca biir atelier ba mu doon liggéeyee. Musiba mbaba kumba boobu mu nga xewee fële ca Jawbe. Ne nañ nag nekk ca commune Jawbe Kambendou. Ne nañ nag Amadou Kandé la ñu ko doon wax, mu nekk ab xale, nekk vulgarisateur, moo ñàkk bakkanam ginnaaw nag bi ko li nga xamante ne si nag mooy courant bi daal di jàppee, électrocuté ko ci atelier boobee nga xamante ne si réparation de pneu la ci daan liggéey. Ne nañ nag la ñu ca jot a xam, moom moomee dafa ñëw nag ca suba sa di liggéey si. Ci noonee nag la ko musiba boobee daal di dale, mu ñàkk bakkanam sur le coup. Bi ko rek affaire yi laalee la daal di ñàkk bakkanam, tellement que électrocution bi dafa daal di mitti woon, ànd ak violence. Ci noonee nag ba ñu ko saytoo la ñu jël yëf ya corps ba yóbbu ko ca poste de santé ba nekk foofee ca Jawbe, ngir nag ñu amal la nga xamante ne si ni nag mooy ay constat d'usage. Nee na it moom moomee sax bi mu marié léegi matagulaat, wala nag bu ko amee ca la daal di yem. Am na nag soxna su mu wàcci, kooki it mu nga wan loxo loolu la fa bàyyi. Musiba mbab kumba boobee ñëw def ravage, daal di yóbbu xale boobee ñu doon wax Amadou Kandé, nekkoon foofee ca Jawbe, di ab vulgarisateur. Dafa daal di électrocuté wu, maanaam nag courant bi moo ko daal di jàpp ca biir atelier boobee mu doon defaree sax nag ay pneu. Ñu wax it ca Tambacounda, collision bu miti miti daal di dox ca diggante ab bus malien ak benn camion. Waaw, mbëkkante bu miti miti moo daal di am ca yoon woowee nga xamante ne si ni nag mooy ca wetu pharmacie Sinthiou Malem. Ne nañ nag ca région bu Tambacounda ab violente collision, maanaam nag choc bu miti miti moo daal di am, mbëkkante la dox ci diggante benn bus bu jugee Mali ak benn camion. Ne nañ nag ci saa si benn bakkan rot na ca, waaye it ay blessure yu bare bare bari am na ca. Ne nañ nag kenn ca ñoom nag wala ñenn ca blessé ya ñu nga ca état bu critique critique, maanaam nag ñu nga ca état bu miti miti. Nee nañ victime ya jël nañu leen yóbbu leen ca l'hôpital régional bu Tambacounda pour une prise en charge bu gën a gaaw, ngir nag mucc leen ci li nga xamante ne si mooy yile blessure. Waaye nag ca ñenn ña ca blessé ya am nañu ca sonn lool, ñeneen ña it am nañu ay blessure, naam sonn ñu, waaye ñoom ñëpp nag boole nañu leen, rawle leen, yóbbu leen ca l'hôpital régional bu Tambacounda. Néew ba ñu jël ko daal ko yóbbu ca morgue wa, parce que nag ca mbëkkante boobee dox ci camion ba jóge woon Mali ak benn bus, nee nañ nag am na bakkan bu ca rot. Bakkan ba ca rot identifié guñu ko, waaye jël nañ ko nag yóbbu ca morgue wa di xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy ay mbokkam, wala nag lu ñu ko daal di mën a identifié, ndax fekkuñu li nga xamante ne si mooy ay pièces ci ki nga xamante ne si ni nag mooy woy dawlu boobee. Ñu waxit ca coow laa moon a dox ca diggante directeur d'école bu ñu naan MD ak benn enseignant bu ñu naan MAS. Ñoom ñooñu daal la ñu doon def mooy ab discussion administrative bu ñu toogoon ca bureau directeur ba, waaye daal ay kurpañ la daal di mujjee. Ñoom ñooñu daal ci ay waxante yu sew jokkal maajoor ca la nag directeur ba jóg daal di songe enseignant bi, boulon ko ay boulon yu mitti. Enseignant ba ba mu yuuxoo sax ba nit ña daal di daw si ñëw, muy collègue ya, ca lañ leen daal di séparé. Enseignant ba nag jëlee ci ay blessures yu mitti ak moralement, maanaam nag ay wax yu ñaaw yuñ ko wax, ak physiquement mu daal di koy gaañ. Ca la daal di porte plainte sax nag, ut certificat médical am, porte plainte. Bi mu porte plainte, ca la ñu jël si directeur d'école ba. Ba ñu ko jëlee nag tëj ko, daal di koy inculqué, bàyyiwaat ko ci liberté provisoire bu mu amoon. Ñu ngi door a demaat nag tribunal. Ba ñu demee tribunal sax nag, kii di directeur ba la mu wax daal mooy que ni nag enseignant bi moo ko daal di provoqué, moo wundu lii li yëpp, waaye moom moomee defu ko woon ngir dara. Ñu daal di koy yedd ne ko nag devoir d'exemplaire daf la daal di war, violence warul am ci système éducatif bi, da nga war a di conseiller nit ñi ñuy roy ci yow, waaye nag waroo koo jiite. Condamné ko nag amende bu nga xamante ne si 4000 la, ba pare nag ne ko mu daal di baalu enseignant bi. Ci noonee nag ñoom ñaar ñooñee mënees nañ ñi ko seen nukk yoon daal, ku ne jël nga sa yoonu bopp, mënatuñoo liggéey. Ñu waxit ca Almadi la fa am ko kii di ab sëriñu réseaux sociaux, sëriñ yooyee ne ci réseaux sociaux yi maa mën maa doole, ñooñu sax nag la ñuy wax. Kii ñu ngi ko naan Omar Sow, moom mu ngi toll ci 30 ans, 30 at képp. Moom nag nee na ab marabout la, maanaam nag ab mara bu am xam-xam bu Yàlla may, bu Yàlla baaxal. Loolee lay ndamoo di ko bàkkoo ci réseaux sociaux ya. Moom ay vidéo yu viral yu nga xamante ni si mu ngi koy def, ay témoignage yoo xamante ni si ndek ay faux témoignage la mu koy def ci réseaux sociaux yi, naan la mënees naa laa may amour, mënees naa laa may xaalis, mënees naa laa may réussite, tekki ba faw ko Ak bëggante mën naa la ko assuré la ci samay ban mystique. Ca noonee nag moom daal ñaar ci ay victime am ñoo ko porte plainte, ndax it daal promesse ya nga xamante ne si ni nag muy diggee yamu leen a dikk. Ñoom ñooñu ñu toog di dundee yaakaar, kenn ki yëkkati 6 million ak xaaj daal di ko koy jox, keneen ki yëkkati 10 million ak 7 di 17 millions ci suñu ay koppar, daal di koy tekk ci loxol sëriñ bi ngir rek am amour, ngir rek am koppar, ngir rek am richesse, maanaam nag seeni mbir gën a ful, gën a yokku. Ca noonee nag la leen sëriñ ba daal di nax nettir rek xaalis ba. Ñeneen daal mbir mi manipulation psychologique lay daal di njëkkee, maanaam nag daf lay topp di la laaj ci wàllum nag laaj yooyu mu lay laaj lay xam nag yow mi la nga xamante ne si mooy sëkk mbébét, la nga xamante ne si yow mi moom nga bëgg a dégg, mu daal di ko cay jouer, di la ko wax, di la ko naxee. Bu loolee nag weesoo, mu daal di jël sa xaalis, boo paree nag dootoo ko gisaat, amaana daal bloqué wala nag mu supprimer say mbir ba yow ci sa jëmm dootoo ko gisaat, ngay dundee yaakaar te nag doo ko gis. Nee na nit boo insister mu ne la mbir mi daal di tax say mbir dëgër, raba koy def, baal ma traité la lii ba pare, wala mu wax la leneen. Ba tax na moom moomee nag ñu nga ko jàpp. Fa ñu ko jàppee nag ab fête privée la doon def, maanaam nag ab soirée privée bu nga xamante ne si ñu ngi ko doon amal. Moom moomee nag ca la ñu ko daal di jàppee sax nag ginnaaw plainte ya nga xamante ne si ñaar ñi defoon nañ ko, ka ko jox 6 million ak xaaj ak ka ko jox 10 million ak 7 yi. Moom ñooñee nag ñoo ko daal di porte plainte. Fi mu ne nii nag tekk nañu ko loxo, di ko toppee charlatanisme, di ko toppee escroquerie. Enquête ba nag mu ngay gën di wëyandi. Bu ndoxatolee ci baat daañu xam ndax sëriñ bi am na ay complice am déet, maanaam ñeneen ñu nga xamante ne si ñoom lay jëflanteel, ñu koy dimbali ci liggéeyam, di ko ci wuutu am déet. Bu enquête tollee ndox ci baat rek loolee dana daal di leer. 30 at la am képp, 30 ans, di ab jeune ñu naan ko Omar Sow, nekk ci TikTok bay bonde naan maa mën, maa ëpp doole. Ñu waxit ca coowal Kocc yooyee, moom El Hadji Babacar Dioum alias Kocc ma ñu nag teg loxo, weddi nag tuuma ba mu set ji lal weer wi. Nee na moom moomee du Kocc. Ca kanam la doyen des juges ci wàllum coow la nag la ñu ko daal di amal. Nee nañ nag face à face ba ñu doon yàgg xaar jam na. Moom Kocc mu jàkkaarloog ña nga xamante ne si ne nag ñooy waa doyen des juges, daal di jàkkaarloog waa justice foofee ca palais bu justice bu Dakar, ca kanamal doyen des juges du tribunal bu grande instance. Moom El Hadji Babacar Dioum weddi ba mu set, nee na nag je ne suis pas Kocc. Moom loolee la njëkk a wax. Nee na nag moom moomul site bi, moomul lu ni mel, moomul dara, takke wu ca, laale wu ca, du sax ab gestionnaire am. Ñu ni ko nag ana yow lan nga doon ci moom? Mu ni ab hébergeur, maanaam daal daf ko daal di héberger woon. Moom loolee la wax. Moom El Hadji Babacar Dioum nag weddina tuuma daal ba mu set wicci wicci. Nee na nag je ne suis pas Kocc Barma. Nam nag génne nañ ay preuve yoo xamante ne si ni nag mënees nañ ñi moom mooy Kocc. Waaye daal jamono ji nag pour sa défense, nee nañ nag ab défense bu risqué la daal di choisir, waaye nag assumé na ko ca njiitaluk ay avocat wam, mu daal di appuyé wu ci yëf yooyee, di ab argument bu classique ne daal moom du Kocc, da koo daal di héberger woon ca biir kër googee. Ñu fekk li nga xamante ne si mooy vidéo yàq lu ni mel. Moom nag jamono ji loolee la tegaguma wax, loolee la tegaguma ci loxo enquêteurs yi ak ci loxo doyen des juges. Ñu waxit ca fële ca VDN ba, portion route daal di wadd foofee ca foire ba. Nee nañ nag circulation ba daal di baare, embouteillage bu miti miti daal di am foofee ca VDN 3, nekk nag ca Géejawaay jëm Dakar. Booy tolle nag ba ca foire ba, nee nañ nag benn partie chaussée bi di tali bi moo daal di effondré wu, maanaam nag moo daal di surux, ba tax na nag pour nga jaar foofee rek dafay daal di métti. Loolu mu wundu li nga xamante ne si ni nag mooy li nga xamante ne si mooy embouteillage bu bari bi ñu nemmeeku nag ca côté boobu. Ku ci mën a teggi rek nga daal di teggi ba keroog nag ñu koy daal di defaraat. Ñu waxit ca sàcc ba nga xamante ne si nag jàpp nañ ko fële ca Somone. Moom moomee nag mu sonaloon na waa Somone loolu. Ñoom ñooñu nag mënees nañ ni ko mën nañoo respirer ni ki tey, mën nañoo daal di nooy waat, ndax daal càcc boobee leen sonaloon, mayu leen jàmm, mayu leen salaam. Mën nañ ni ko daal teg nañu ko loxo. Journée de travail bu miti ba mu amaloon moom sàcc boobee ñu naan ko POL. Moom moomee nag nee nañu daal sàcc na ab 250 000 jàmbur bu nga xamante ne si ni nag ci suufu réfrigérateur la ñu ko defoon foofee ca Somone. Muy premier coup am boori 3 heures du matin nag. Moom ba tey mu continuer nag fi nga xamante ne si mooy cible am di ab voisin am, ñu naan ko Moussa Té. Moom nag ab bijouterie la yoro. Mu dugg foofee sàcc fa ñett ci ay chaîne, wala nag mu sàcc fa juróom benn ci ay chaîne yoo xamante ne si nag plaqué en or la. Nee nañ nag 500 000 francs la valeur bi. Loolee la propriété bi daal di wax. Yamul ca loolee, ca fajar ga mu daal di dem fa nga xamante ne si ni nag mooy ca baax ba, coow daal di dox ca diggante ñaar ñu nga xamante ne si ay clients yu xaw a mandi la ñëw. Mu daal di sàcc kenn ki chaîne en or am, daal di sàcc ka ja des portable am. Yooyu yëpp nag mu dem daal di koy jaay ji. Fi mu ne nii nag.
Nag teg nañu ko loxo, moom moomee nag mu nga ca loxol yoon. Ñuy xaarandi nag li nga xamante ne si nag mooy koppar ga ak rek la nga xamante ne si mooy bijou mbaax rek jaayu ko wala nag mu daal di koy sàkkal pexe. Coow loolee lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namm naa leen. Mu ngi noonu mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñëpp. Tey nag li ma leen indil mooy gis ngeen coowal Kocc li. Liñ naan nag nit doomu aadama dina weddi tuuma ba xëy dee. Waxuma ni moom la nag, wax fa dëgg neex Yàlla, mais preuve yu ci ëpp nag ñu ngi ko koy inculqué, gis ngeen ko. Mais moom jamono ji nag laal na weer wi, peut-être ay avocat ñoo ko digal, peut-être, je sais pas, mu ni moom du Kocc. Ak preuve yi ñu tenir yëpp, moom nee na du Kocc. Nee na moom Kocc si jëmmam, ki nga xamante ne si mooy Kocc, ki nga xamante ne si moom moom matériel ya ñu fekk ca kër ga, ki nga xamante ne si moom moom site yooyu ñu naan xaw ma nu mu tuddati, béy bi porno xaw ma lan ak yeneen ak yeneen. Nee na moom kooku daf koo héberger woon, moom hébergeur am la woon, maanaam kooku noonu dafa ñëwoon peut-être soxla logement, mu abal ko foofu noonu, mu teg fa loolu ba perquisition am. Moom loolu la teg ci loxo enquêteurs yi fi mu toll nii. Jamono jii loolu la wax. Ñu xaarandi nag ba leneen ñëw. Xaw ma nag yéen moom lu ngeen ci xalaat vraiment, parce que nag moom preuve yi daal mu ngi nii. Li ñuy wax nag moom naan weddi tuuma, xaw ma nan la ko olof di waxee noonu, am na nuñ koy làkkee noonu daal, naan as gor mënta taxaw fu ne di weddi tuuma, ndeysaan, parce que tamit am na njaboot, am na ay soxna, ngénte na fi yàggul dara, takk na fi it ñaareel yàggul dara. Kon xam nga ni kooku noonu tey ji mu ngi doon dund humainement, nekk ci biir nit ñi, alors que yow yaa ngi yàq fii nit ñu bare bare. Bu fekkente ni tuuma la, loolu rëy na, mënuñ koo tuumaal nit. Kii depuis 2018 gars yi ñu ngi koy wër, 2018 ba 2025, ça fait presque 7 ans jàpp 8 ans. Kon xam nga ni bu ñu la tegee loxo, yow mii, li lay génne ci lii lu set wicc la, lu preuve yu irréfutable ngay teg ci table yu indéniable, ñu mën a gëm ni kii du yow. Li mu yàq ci ay vie kenn xamul nu mu toll, sëy yi ci tas kenn xamul nu mu toll, am na sax ñu ci xaru. Kon xam nga c'est pas des lool. Justice nag wóolu nañu ko, mënoo ñëw dënku nga ne duma Kocc, ñu bàyyi la nga dem, loolu mënul nekk, loolu kenn xalaatu ko sax. Ba tax na enquête bu tollee ndox ci baat, affaire dina gën a xuus. Déjà jàpp nañ ay complice. Complice bi ñu njëkk a jàpp, ñu ngi ko jàppee fële aéroport, mu doon dem. Ndeke moom moodu moodu la sax, doon ñëw di dem, par coup de chance ñu jàpp ko aéroport international Blaise Diagne, muy waaj a dem. Ñu woo ko, mu ni moom du complice Kocc. Ñu xool ci téléphone am, gis ci ay recherche yu bare bare ci barre de recherche, ñu gis ci yu bare bare ci affaire Kocc yi ñu doon xool ak yooyu noonu. Te gis nga police ak enquêteurs yi, gis leen ñu toog nii rek, waaye dañoo toogaale dara de, macha Allah. Fu leer la ñuy teg li ñuy def, macha Allah. Man de wóolu naa leen te gëm naa ne que justice moom sera faite. Waaw, man de wóolu naa leen, aw ma ci sax xaar ma Yàlla, aw ma ci benn xel ñaar que ni justice sera faite. Parce que tamit plainte yi dafa bari, plus de 100 000 plaintes, nga yàq ay doom yi, ay dundu doomi aadama yu bari bari comme ça nii. Man gëm naa ni pôle d'avocat mënu laa génne ci situation yi, sincèrement. Bu dee ñoo la conseiller aussi, loolu aussi tamit ba tey. Mais man jàpp naa ne daal pour mu génn ci nii moom du yomb, ah, du yomb vraiment. Man moom li ma doon xalaat mooy mu ñëw avouer, jéem a baalu, même si que ça ne sert à rien, mais peut-être collaboration bi dina mën a xaw a minimiser peine bi wala des trucs comme ça. Man de loolu laa ci jàpp, teel a collaborer, supprimer vidéo yi te baalu àq, te ñaan Yàlla suñu borom mu baal la, parce que tamit àq yi nga am sa diggante nit ñi rëy na trop vraiment. Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Pape Sow, Pape depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Diop Diop ci loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ngom Serigne, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi koy ziar aussi. Mame Marie Faye, Valérie Diatta, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ndiaye Diatta nga sant, ah Ndiaye Diatta, d'accord, Diatta Ndiaye.
Ku ci mel ni Kevin Maïssa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin ci loo nem namm naa la. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dërëm TV, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Pape Sow, Pape Oumar Autant, maa ngi lay ziar bu wér wér. Ku ci mel ni Saliou Silla, tuubiru bi nguri moo ko doon wax, tuubiru bi dootuñ ko def. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Razakh Seck, maa ngi lay ziar. Bon, tu es en route pour Touba, teel nga màggali de Abdou Razakh borom anen Thiès Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama xarit Aytalo Ndam, como estás? Muito bien, muito bien la ñuy wax. Aytalo, maa ngi lay ziar bu wér. Boniface Ñing, maa ngi lay ziar, jàmm ci yow aussi. Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ah, jeune fille de war nañoo yeewu. Ousmane waxal bokk. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Borom professeur Grazimil, ku ci mel ni Talla Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca mbokk internet yi, li ma furu sandoon ci ay xibaar, kenn daluk jàmm ba suba incha Allah rabbi.